واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Xasbunallahu wa ni'mal wakil. Innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa. Bokki tey di seetaan seen Nahju TV, ñu ngi leen nuyu, leen saar, leen ndokkeel, di fas yéene ànd ak yéen seen jataay bi ñu tudde Yóbbal, ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mame Balla Mbacké Mokhtar. Bokk Yóbbal tey bi nag, ni ngeen ko xamee, dafay jëm ci tabaski ak yu ci aju. Xam ngeen ni ñu ngi dëgmal tabaski, niñ koy jàngalee ci wàllu jaamu Yàlla bi, am na ci loo xam tam ci wàllu aada ji la, yoo xam ne yu mat di bàyyiloo xel nit ñi la ci jamono ji. Bokk na ca yooyu, bokk yi, xam ngeen ko wax tabaski, jaay xar ak jënd xar. Jaay xar ak jënd xar nag nekkul loo xam ne lu yomb la. Da ngay gis ñu bëree bëri, sëriñ bi ñaanal ma, damay def opération tabaski, di dugg ci domaine yoo xam ne xamoo ko. Nit warut a dugg ci lu mu xamul lu mu doon. Am na ñoo xam loolu moo doon seen liggéey. Bon, kenn mënul sax nag ni àdduna moom tëddewut noonu, maanaam comme dafa xaw a jafe, lu waaye gis lu mu defe ne mën na ci am dara, mën na caa dugg. Waaye yu bëri nag doon ko bàyyee ña ko xam ñu di ci yëngu mooy gën. Waaye dangay gis bu nëga nee ñu dem leb ci banque ay xaalis, fu ne ñu dugg fa, ñëw dem jënd ay xar, dem te duñ ko xam, mujj coono topp nañ ak i bor yoo xam ne duñ ko mën a fay. Loolu tam nag mën naa yàq, surtout nag conjoncture bi fi mu toll ren, nañ bàyyi xel loolu. Waaye ba ca des tam mooy ni ñuy occupé dëkk beeg mbedd yeeg fu ne ñu yeew xar, fu ne ñu teg xar, nit ñi kenn dem bloqué dëkk bi yëpp ak salte yi. Maanaam loolu tam wax dëgg Yàlla léeg mu métti métti koo xam ne ci ñañ koy def, loolu yëpp tam mat nañ koy moytu, ndax dëkkandoo dafa am àq, te nit ki li muy liggéey war naa fexe ba muy barkeel. Bokk nañ xam ne nañ ko bàyyi loo xel tam, ku wax tabaski wax déplacement ci nit ñi, moom itam jafe-jafe yi bari na ci lool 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 lool. Bu tabaski ñëwee, dangay gis borom oto yeeg transport chauffeur bëgg ci profité, ñoom itam xaw cee leqali ko tuuti. Waaye du noonu, du noonu. Ak jaamu Yàlla la, nañ ci fexee dugal jaamu Yàlla itam. Bagage su tuuti soo yor, ñu laaj la ci yu seer a seer yu nit ñi dañ koy jàmm ak ay jafe-jafe yoo xam daal. Wax daal feet gi daal feet mbégte la, feetu bànneex la, feetu kii waaw. Ku ne mën nga cee jéem a gis sa bopp daal, waaye bañ a teg ñeneen nit ñi ay coono yoo xam ni itam day méttee méttee métti ba duñ ko àttan. Nga xam ne sax day mujj feet gi day ñëw, waaye nit ñi du ne ci seen xol, duñ ko yàkkamte. Dangay gis ñoo xam ne fii ne buñ ñëwee tabaski mi ñëw duñ ko yàkkamte, dañuy bëgg ñu puusaat ko ndax jafe-jafe yañ cay dund. Kon wàllu woo itam ñii itam nit ñi dugg ci oto yi itam ñuy bàyyi xel xeetu bagage, yor bagage yu bëree bëree bëri, doo ko yoral paas, bëgg koo dugal ñu yóbbu la ko noonu rek, wala ay bagage yu bëri tasaaroo yoo xam ni am na oto bagage moo ko tax a jóg, bagage nañ ko ci dugal. Normalement boo demee ci dëkk tubaab yi doo gis oto bu ay nit dugg, ay ak jur di ci dugg. Fii nag sax dañ koy dugal ci oto boo xam ne ay nit dañ cay ne ñu toog tiim ko, ay yoo xam ne vraiment maanaam war nañ jéem a weesu yooyu. Su ko defee bokk na ci li ñu war a bàyyi xel tam ci tabaski mooy jëfandiku gi, surtout mbokki bu soba see ndaw ko ndaay ñu ko bàyyi xel. Dañuy seetlu ni bu tabaski weesoo daanaka tension yi dafay bari loolu, hypertension yi dafay bari di sonal nit ñi ak yenn jàngoro yi. Loolu ku ne xam na ni ndawal wata boor, yàpp wata boor dafa nangut ak feebar yooyu, surtout ñenn ci yegg ci yenn âge yi, ni ñu koy jëfandikoo nañ koy bàyyi xel. Ñi nga xam ne ndawal gu bees jigu leen ñu bàyyi ba ci ëllëg, wala ñi nga xam ne ndawal gu am duuf amul graisse jigu leen ñu bàyyi ba ci ëllëg, wala sax ni ñu koy lekke. Boo xoolee ñi nga xam dañoo wàllu ay nutritif lañ wala ay nutrition lañ, dañuy wax ni ndawalu kese kese rek à 100% kenn waru ko lekk, dañ ci war a boole ay légumes wala ay fruits, même ay céréales sax. Dangay gis fii ñaare du ñu togg ceeb tabaski, duñ ci togg, wala mel ñu togg ay ceeb wala ay couscous wala ay salade wala ay yëf yoo xam ne dañ koy booleeg moom. Su ko dee dana sakkanal seen ndawal, waaye wér-gu-yaram tam dana ci am solo lool, dana ci am solo, surtout jamonoy tàngaay bi ñu nekk nag. Nga jël ndawal gu bees wata boor lekk ci ba suur, ah ngoon jot nga fanaan hôpital, te dafay bari lool. Moom itam nañ koy bàyyi xel, surtout ci bokki ndaw kondaay ak suñu bokki busu busu yu ndaw yi, ñu bàyyi ko xel. Kon daal feet la, jaamu Yàlla la, dañ cee war a buñ ci génn ñu génn ci mbégte ak bànneex, waaye ak wér-gu-yaram, fekkee waat ay déwén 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 déwén. Su ko dee xam naa loolu moo doon yóbbul bi. Lu ci jub ci borom sant gërëm, ñu ci njuum te ñu ngi koy jégalu, leen dig beneen daje ci benn yóbbal incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا